Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
30 millions yi bu matul mardi, man danaa def laay wax leen ne Thione Niang, man maa ci bëggoon a dugg, génn naa ci politique bi, duma si.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Quelle arrogance! Thione Niang nee na 30 millions yi bu matul tey dina génn def live wax askan bi ne moo bëggoon dugg ci politique bi, mais génn na ci. Dañuy bàyyi politiciens yi ñu toog. Ok, man nag bu ma déggee kaddu yi, sama xel ci lim njëkk a dem mooy xanaa Thione dafa matalul parrainage, mu bëgg a langaamu ci caution bi. Bon, c'est normal, parce que boo nekkee ci réew nga yaakaar ne ndaw ñi gëm nañ la, nga dem ba ci biir tu te rends compte que ne ndaw ñi gëmuñu la. Non, da ngay reculer quoi. Mais man dafa am benn question bu ma bëggoon laaj Thione. Waxuma nag diggante 2012, ndax Macky Sall ay njombeem 2012 la tàmbali, mais diggante 2021 ba 2023 nga xam ne ci la Macky Sall gën a toroxal askanu Sénégal, di jàpp, di rey, di tëj, di exiler. Mais Thione moom fan la nekkoon? C'est-à-dire ñun ñi nga xam ne ñooy aspirer jiite ñu ëllëg, que ça soit mu nekk ci Macky Sall nguur gi, parti au pouvoir, que ça soit mu nekk ci opposition bi, ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko, ñenn ci ñoom ak xeet gii nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi, mais ñoom ils se croient comme des dieux quoi, ils se croient pour des dieux quoi. Dañu yaakaar ne ñoom ñun suñu avenir ñoom ci seen ay loxo la nekk. Mais waa fankuuloo yéen yoru leen ñu yoru leen suñu wërsëg. Il faut que ngeen comprendre que ni Sénégal buy libre du ci seen jëmm yi lay libre. Liberté bi Sénégal di am, askanu Sénégal ñoom ñoo koy xeex ngir am ko, mais du seen jëmm yu xeebu yi. Thione, reviens sur terre. Sénégal danga juddu fekk ko fi te dangay dem bàyyi ko fi. Te ndaw ñi xeex ba ñàkk seen bakkan ci combat bi ñoo la ëpp mérite 50 millions fois, donte bu dee multimilliardaire nga sax. Li leen réew mi jaral ba ñu teg seen bakkan, yaakaar naa ne amal tuuti respect ci ñooñu. Soo bàyyee lu ñuy wàññi, depuis boobu ñu ngi ci xeex bi, gisuñu la. Ceeb yokku na fi, diwlin yokk fi, courant yokk fi, ndox yokku fi, gisuñu la, dégguñu la. Après lan la? Thione, bul ñu fontoowaay ne nga dangay dellu say tool, dellul say tool quoi, ñun amuñu jot. Focus 2024. Sénégal, jaar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Pour ñi may laaj nag, maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah, te di leen ko ñaanal. Dafa fekk ne dama nekkoon ci sama bopp rek. Sénégal, tey dama bëgg ñu waxtaan. Ma am benn question bu ma fi posé te di ñaan Yàlla rek képp ku nga xam ne sa xam-xam màcc rek maandu ci. Damay laaj réew mi di Sénégal, ñaata boroom xam-xam ñoo fay xëy di reñaan? Ñaata boroom xam-xam ñoo fay fanaani aras di dem di dikkaat? Lu tax question bi nag mooy dama seetlu ne réew mi di Sénégal, koñ boo tourné daanaka am nañu toll ci 10 jàkka. Dañuy julli, dañuy woor, maanaam ci misaal daal dañuy jaamu Yàlla. Waaye li ma ci jaaxal mooy réew mi dafay gën a pauvre, xol yi dafay gën a bon, mooy gi dafa gën a yokk, fenkat yi gën a yokk, politicien sàcc yi gën a yokk, ustaas fenkat yi gën a yokk, sëriñ dóorkat yi gën a yokk, ñi ñuy woote ay boroom xam-xam te nekk ay naafeq gën a yokk. May laaj ba xam dëggantaan réew mi ñi ñuy woowe ay boroom xam-xam ñu ngi riñaan. Boo ñëwee ci réewu tubaab yi da ngay gis ne développement bu doy waar moo fi am.
Nga gis ne maanaam train yi ñu ngi daw ci suuf, oto yi di daw ci kaw, train yi dem nañ sax bay daw ci biir ndox mi. Waaye ñun soo demee suñu réew, gars yi li ñuy jaayante mooy kan moo dem dàq fanaane aras, kan moo dàq riñaan, kan la maamam dàqoon a riñaan. Ba gis ne nag dafa mel na loolu amalul njariñ wala boog amul benn njariñ ci njeexantalu réew mi. May laaj, est-ce que duñu bàyyi riñaan bi te concentré wu ci liggéey bi? Ndax nag gars yi depuis xawma 1800 ba tey ñu ngi fanaane aras di ñëw, waaye dara mënul changer. Ñi am ñooy gën a am, ñi ñàkk ñooy gën a ñàkk, baadoo la gën a dëkkee torox ci biir réew mi. Wallaahi réew mi di Sénégal réew mi ñu war a xoolaat la. Ay borom xam-xam yu dëkkee di fen, ay borom xam-xam yu dëkkee di lekk riba, dëkk lëkkaloo ak ay politiciens, dëkk di toroxal ay gor ci réew mi. Waaye terewul ba tey ñoom ñi ngi riñaan di dem aras, di yéeg di wàccaat, ba tey dara mënul baax. May laaj, est-ce que tamit jotul ngeen bàyyi riñaan bi ak fanaane aras bi te concentré wu ci liggéey bi ñu changé réew mi? Maa ngi tuub bu baax di jéggalu, namoon naa leen lool, ñu yendoog jàmm.